Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi, maa ngi leen di bégg bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag dama toog ak kenn koo xam ne yaakaar naa ne ku ne gis na ko si làmb, mën naa ko tudde sax l'infatigable, muy Abdou Lahat Ndiaye, maanaam ci organisation làmb, si promoteur yi, mais tamit yaakaar naa ne am na benn ndomb bu mu yore au niveau du CNG ci wàllum communication bi. Adama Bopp moom lañ ko jox, mais Laat moom mooy adjoint. Ma toog ak Laat tey. CNG làmb ji tëj na, def nañ seen bilan, waxtaan nañu, mu bëgg a ñëw ak Laat nag si mbir yooyu. Bàyyi Laat, maa ngi lay bëggee.
Babacar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu àdduna, di nuyu yàgg, di santaat Yàlla bu baax, di waxit ni ñaari dafa am ñaari xew-xew yi am. Aji Bekaay Mbay magam dafa gaañu, grand Ousseynou Mbaye, ñu denc ko ca Ndiassane. Sama goro itam gaa ndijaayam, sama jabar soxna ndijaayam Abdou Mbaye gaañu fa, ñu boole leen denc. Ñoom ñaar ñu boole leen denc, may door yegg si. Moo tax maa ngi lay ziar bu baax, di leen ñaan Yàlla xaare leen ci àjjanay firdawsi.
Père Bécaye, ñu koy jaale sunu papa jooju, ndax kooku defe naa ne Ousseynou Mbaye boobu daan nañ dégg turam. Yàlla na ko Yàlla jégal te xare ko aljana. Sa goro boobu tamit kazalika naka noonu, ak bépp mbindaafon bu làqu. Mais Laat, saison bi commencé nañ ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, mu tëj. Saison ren bi, Laat, soo ma ko doon tënkal ci sa gis-gis, loo ma siy wax? Laat am na ci satisfaction ou Laat am na lu ko ci naqari?
Non, dara naqarewuñu. Xam nga, satisfaction totale mooy ce qui est important, mooy ñi nga àndal di liggéey ak ñi nga àndalu di liggéey yëpp, kenn ku ci nekk mi ngi tëgg te mi ngi ne ci jàmm. Loolu doy na satisfaction. Journée yi, bu dee saison dafa ñëw, journée yi jeex tàkk ba nit ñi am problème mu date, loolu satisfaction totale. Maintenant la ñuy wax lan la ñuy yokk ak lu ñuy wàññi ak lu ñu ciy dolli. Mais bu dee satisfaction rek, satisfaction totale am na, ndax dëgg Yàlla journée yi matoon na sëkk ba promoteur yi daw di uti ay journée. Gis naa sax ñoo xam ne jël nañu jour yoo xam ne di ko tëgg, man xalaatuma ko. Loolu nag yokkute la. Donc yokkute nag bu amee, da ngay wax ne yokku na. Saison bii ñu jëmit, gis nga ni mu commencé fii ba janvier, dimanche amu fi. Donc danaa jàllale message yi pour mbër yamagul combat ñu xam sa am na ñu fi def ay gala, am na ñu jël ay journée def ko ci yeneen journée pour ñu xam nañ cay demee. Mais mën nga toog rek ni ok juboo nga, fekk mën ngaa toog 7 mois, 8 mois doo bëre. Foofu lañ toll tey. Kon ku ci am occasion mën a am combat, mën a teel a bëre, mooy sa bénéfice. Waaw, mais loo gën a toog xaar mu gën a metti, parce que xam nga d'ici janvier bu ñu la nee date amatul, ku ñëw février, mars nga jëm. Février bi daanaka fees na, événement yi ma nga fa dajaloo. Kon nel après mars nga jëm, koor ga day daal di egsi.
Mais maanaam nee nga satisfaction totale am na, mais bu fekkoonte ne da nga naan lii la ñuy yokk wala lii la ñuy wàññi pour bàyyi Laat ci saison, maanaam ci làmb ji wala CNG bi, lan lay doon?
Non, yokk gi ak wàññi gi ci côté yëpp la. Xam nga làmb dafa bi ki ko tudde làmb rek ko xam. Waaw, ki ko tudde làmb moo ko, parce que souvent mën nga ñëw ba ci stade, am loo xam ne dañ koy négocier ci règlement. Donc yooyu lu ñu war a wane la ba ñëpp xam ko. Du texte rek bind nañ ko, ku nekk am ko ci poosam, mais dafay laaj bala ñuy jub ci làmb, comme dernier réglage laay wax li fi ñu ci tolloo ci dernière semaine yi, wala événement bu mag am, ñu def ay plateau yu mag, soit yéen, soit yeneen télévision, toog alaaj li ci làmb ji wax, lu làmb ji bañ. Est-ce que Babacar mii fan la am accès ci stade bi, fii la war a yem wala fële? Parce que souvent mën nga jékki-jékki muy homme de tenue comme police ñëw jàpp nit di ko téye, nga mer wala nga meree policier bi, fekk police deful dara. Fekk ki ñuy jàpp amaana mën na xam fi ko li ko yoon may. C'est-à-dire que bu la yoon mayee ñun la fii nga war a yem, nga dépassé ko. Ki xamul nekk ci kaw day jàpp ne dañ la bëgg a toroxal, or que yow sax mën nga xam ne lii dañ koy bañ ba pare ma def ko. Xam nga loolu tooñ la. Donc loolu nag dañoo toll ci jamono yi communiquer ci ba ñëpp di ko xam, parce que souvent di nga ñëw nit mu laaj la badge, nga jox ko badge. Badge bi all access la, mu xam ne all access la war a yem, moom am na droit dem fu ko neex. Bokkul ak nga xam dañ lay jox badge, invité la ci carte ne la yemal ci loge bi, parce que règlement bi du aussi itam damaa nekk ci loge bi, damay wàcc su dem fu ma neex. Loolu boo gisee ma koy wax pour leeral pour ñëpp, muy journaliste bi aussi dafa am badge bi mu yor fu mu war a yem. Souvent tam boo ko bëggee romb te police bi ñu assi waxtaan ak moom, tënk li ñu tënk. Donc police loolu lay appliqué. Souvent mooy waral erreur yu mel noonu di am des fois ci stade bi. Am na ci yoo xam ne tam dañ koy ñëwaat ba ci biir ñun, delluwaat ci commandant bi di ko ñaan. Donc kon ñun ñëpp kenn ku ci ne am na loo xam ni war nga ko xoolaat ci sa bopp, mais war nañ di communiquer, nit ñi di dégg, pour kii seetaan bala muy dem bu seenee dara ci suuf mu xam ne lii kat waxoon nañ ko, kon kee lim nekk nekkul ci dëgg. Parce que ki xamul moom day seetaan ku ñu néewal doole rek gis na ci boppam. Sénégalais moom jikko boobu la ñu yor, macha Allah, ku ñu bëgguñu ko néewal kenn doole. Waaw, loolu mooy problème bi.
Yaa tudd police léegi, parce que gis nañ combat Papa Boy Djiné, Jacob Baldé, mu mel ni combat boobu dem nañ ba kër mu am coow am ci, ñu àtte combat bi, police taal ay lacrymogène ci biir stade Jom bi, te boobu feesoon na dell, am na ci ñoo xam ne sax sonnoon nañu, xëm sax am na ca kera. Loolu tamit, est-ce que laat wara su ci jël ay matukaay balaa ñoo gaaw di sànni lacrymogène yi noonu?
Waaw, lacrymogène mooy déjà Iba Mar, ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, bépp promoteur buy organiser yaa ngi ci danger. Parce que xam nga lu tax? Bu njëkk neexoon na organiser làmb doo am problème, mais léegi da ngay fay 2000, dolli 1000 francs, bokk ci mukaali te convoqué wuñ la. Léegi mbër mi ki mi ñi mbër mi ak écurie bi mënatuñu res loolu, membre CNG yi mënatuñu res loolu. Donc kon Iba Mar fu naqaree organiser làmb la moment bi ñu toll nii. Boo xoolee da ngay gis biir enceinte bi jékki-jékki gis fa loo xam ne da nga naan lii, parce que loolu bu ñu dawoon mab police leen téye. Donc Iba Mar war nañ ko xoolaat niñ fay organiser, moo xam nan la ñuy def ba tëj ko, ba yow bu ñu la convoqué wul doo am accès pour wàcc ci enceinte, parce que Iba Mar dafa yomb ci dugg ci enceinte. Donc ñun ñëpp ñu ngi ci danger. Gis nga bii passé la fa am ci lacrymogène, mais la ca xew daa mënoon ñàkk. Bi ma wàccee wax naa ko médecin bi, wax naa ko arbitre yi, man teel naa alerté. Man du ma seetaan, saa yu mu ñëwee làmb rek gis danger damay wàcc pour bañ mu toj. Mais finalement la ca am mënoon a ñàkk. Papa Boy Djiné, Jacob Baldé, ñaari espoir, làmb ji coow la ca am na stade ba mel. Di félicité ñu ko organisé woon, ñoom Sam Kanji et autres. Muy làmb ju neex, kenn amul lu mu perte. La preuve bi ñu ci jógee pour wan ne làmb ju neex, ñaari mbëri joxe seen bopp lim leen mën a yokk. Papa Boy Djiné am na combat, Jacob Baldé amul combat. Kon mbër yi nañu bàyyi di tànn lu nooy nepp. Boo demee daan ko, kenn du la ni félicitation. Boo déggee félicitation, sa mbokk la ko wax. Mais am na xeetu combat jël yoo xam ne boo ko daanee war a daw.
Doo sibile daal.
Fooy koy sibile bala ngaa bëri, xam nga ne yaa mën fuuf, yaa dàq bëri, yaa dàq xeex. Da ngay leer ba mu leer naññ nga door dem bëri ji. Loolu du làmb. Ñooñu nag boo leen jeexalee mooy waral mbëri bëri ngay jékki-jékki seen la ñu am élan daw ba ma ci kanam rek taxaw.
Dootuñ mën a yéeg.
Koy yéeg, mbër jëlatul risque. Wax ma ku jël risque. Làmb jaa ngi raf lay espoir. Wan ma quatre espoir, cinq yoo xam ne leer na la ñii c'est des futurs, kenn mu leen téye pour ñu àgg ci kaw. Làmb da nga mbër da nga ko daan seen muy ñëw, léegi koy seen.
Lan moo leen xañ loolu?
Mais parce que bu nekkee ne am nga entourage boo xamante ñi ci ëpp liñ lay wax mooy jëlal ki yaa man diw, doo jël kenn koo yaakaar ni risque la. Mbër am na ko, mbër mu fi gis mu doon champion, am na tàkkusaan ko ko def mbër. Jël na ay risque, ñëpp du ci génn, mu teg bakkan bi génn ci. Ama Baldé daa confirmé ci Malick Niang.
Waaw, ñëpp ne day xaru.
Waaw. Gris Bordeaux duñ ko fàtte bu mukk, dafa lokkeeku ci Antoine Bakhoum.
Waaw, gi faafu tamit ñëpp ne Gris day xaru.
Ah.
Waaw.
Balla Gaye numéro 2 keroog bu muy jël maam Góor Diouf moo Issa Pouye ci stade Iba Mar yooyu leen génne.
Day xaru.
Ah. Modou Lo mi ba muy Modou Lo ba mat la, dama ne mook Double Less 2 ba muy jël aussi keroog Issa Pouye, ñëpp ne day xaru. Balla Diouf yooyu combat ko génne. Ba léegi boo jëlee risque, kañ ngay doon champion? Mbër yu ci bari nag am na ñoo xam ne lu ñu am sogo leen ko gënal.
Combat soog, waaw, combat soog di daan neex.
Mais général Malika mii ngay gis barki démb rek bi ma koy taxaw li ma daj. Mais Bour Sine dafa taxaw fu mu ma wax ku ne ñi ma xool bari na Bour Sine ni bëgg na. Moo ko jël. Mais Bour Sine kon jël na risque.
Waaw, loolu la risque la.
Nga ba mu jëloon risque ci Mama Lamine.
Waaw.
Mais boo yàggee jël risque di nga dem sa.
Waaw.
Ah. Donc mi ngi noonu, Fils de Balla. Ñaata risque la jël ba egg si fi mu teg si tey?
Waaw, bi mu jël général Malika ñëpp day xaru.
Dama ne keroog bi muy bëri bi ñu koy jox général Malika dafa wax ma ne ko yaakaaruma nga soqi ko. Bokk naa ci ñi ko ni xalaat gisuma sa ndam. Directement laa ko wax.
Waaw.
Yàlla defal ko loolu. Bi mu rek dafa leer ñëpp ne moo man. Dafa leer ko man.
Waaw, mu daan ko.
Ah, fan la jógee ñëw barki démb comme ma jëbëreel.
Bi moom Gora Sock bi moom ñi doon def pronostic yëpp dañu ñëwoon góor ay favori.
Gora Sock lañ joxoon lépp. Nan la mujjee?
Mu daan ko.
Coens fu mu jógee barki démb?
Moom double moteur.
Ñëwul wàcc jël si double moteur.
Waaw.
Ñëpp ni daa jël risque day xaru.
Waaw, mu gañe.
Nu mu mujjee? Mbër il faut ñuy jël risque. Mais mënoo bëgg a nekk champion, bëgg a fay ko ay millions, ah, bëgg di wet wetal bala nga wut lu yomb. Te nit it mënu la di fay ay millions ba pare nag utal la basak mbooy lal te moom amagul fu mu tëdd. Ki la jox ay millions amul fu mu jëm na parce que mënu nekk, c'est impossible.
Waaw, ko amagul foo tëdd dey.
Ah, jël ay millions jox la ko, xamagul moom ci lan la dugg.
Fu mu lu mu dara mbiram.
Nga di ko wutal ma fu ma wéeru te moom wéeruwugul. Bala ngay ñëw ci làmb ji mu leer na ne yow nooy daane la ñuy laaj, waaye xam nga ni ngay daan. Am na ci combat yoo xam ne ñun ménage ci bëri dañuy dem dañuy laaj fu nu mu ko daane rek.
Maanaam du la jaral dem.
Jël ba ngay laaj doo laaj ndax daan na, da lay leer ne bu daanee accident la.
Loolu moom kon bëri nañu xoolaat taxawaay bi bu baax a baax. Léegi fi may jeexale ak yow mooy AG bi CNG def bu la fois passée, dégg nañ lañ ci jot a tënk ak lañ ci la ñu génneeg yooyu. Am na ay tamit ñoo xam ne jébal nañu seen ay ñaxtu. Yaa nga fa woon en tant que ku nekk ci communication CNG bi laat, est-ce que yaa nga fa woon ak noo gisee seen AG boobu?
Keroog bi ma Matar Ba di Boole ci ñi mu copte ci CNG bi. Image baa ngi fi, vidéo baa ngi fi, Lutte TV la tàppee ko. Dama ni leen lépp lu muy changé ci li ma daan def, ma bàyyi ko.
Poste bi ñu la jox.
Donte ministre bu fi mës a jaar, cër bi ma la jox, ma jox Matar Ba, mën naa ne joxuma ko woon kenn. Respect bi ma ko jox ak tolluwaayam, ndax jomam ak ngorom ak nangoo liggéey, bëgg lu baax, nit ku baax la. Mais daa am loo xam ne nag nit ki yaa ko moom. Déewuma ci bërki dem bi nga naan AG, déewuma, du drapeau chef de l'état, du lenn lu ñu woote, du CEDEAO, ma am sama tànk bi dem ci.
Lu tax loolu?
Ah, man nag danga may xam maay kan, ko xamul maay kan, ma xam ki ma doon. C'est ça, amuñu benn problème, amuñu benn problème, ñu ngi liggéey. Mais su nekkee ne man la ñuy nas fekkee wu ma ko, mënumaa bàyyi ba ñu dem AG ma ñëw, lu may wax naa fekk weesuwut loolu.
Dañ laa convoqué wul wala?
Woo nañ ma, waaye woo ma ma ñëw toog di xoole, du ma façon boobu que damay xam li xew ci biir. Man caa toog man a wax, waaye lu ma xamut mënu ma cee waxtaan.
Mais est-ce que yaa ngi dem ci réunion yi pour nga xam li xew ci biir? Yow laat boo demul, nooy xamee li xew ci biir?
Déet, réunion moom day am nu mu demee.
Comme nag dañ
Dinaa léeg-léeg nga jot message rek.
Waaw.
Waaw, mais du jot message taxul nga ñëw. Nit li nga bokk am ca wàll, bokk ci làmb. Man du ma war nitu làmb. Su ma bokki ci biir dara, bu ma génnee, boo ma laajee, dama lay mën a wax lu leer. Mais ba ma la nee lii moo xew ci biir CNG, waxuma la dëgg. Te xam nga li gën a bon ci àdduna, ñëw di naxoo nit ñi, di nax sa bopp, di wax loo xamut. Man du ma façon boobu, man awma kenn problème, dégg nga. Mais lu mu leerul ci man nag, mënu maa génn di la ko wax, même bu nekkee membre CNG la.
Lii daal moo tax nga téye ci sa bopp daal.
Déet, waaw, damay man ci lépp nag ci àdduna noonu laay doxee. Man dama ciy nekk, nekkuma ci ma toog sama kër. Donc man lépp lu may dox ci àdduna noonu la. Waaw, man du ma wax lu ma xamul, du ma li waa ji naan may sa bopp graisse, ndax xam naa ne graisse bariwul njëriñ.
Waaw, loolu daa amul njëriñ.
Am ngi noonu.
Coupure courant yi ci stade bi, noo ko gisee, njëndum gasoil bi ñu bëgg a tàmm léegi ci arène nationale?
Dadul yoon. Est-ce que teg nañ mbir mi fi ñu ko war a teg? Déjà stade boo ñëwee doo gis kenn, benn boy bu ndaw ngay gis.
Ci arène bu toll.
Ñu jox la ko, xale bi di wër dem seetal la caabi bala ngaa tijji porte yi, mu nekk ay jafe-jafe. Dégg déjà yow boo maanaam li ñuy daj ñun ci arène nationale bi, boo nekkoon locataire sax loué ci kër da nga koy bañ. Non sax booy organiser da ngay son bala ngaa jot booy mu ñëw leva courant bi nga war koo fay woolu, wala nga toog di def dara ci stade ba yàgg ñu coupé ko. Ñu ne arène nationale de lutte, est-ce que lutte ko moom? Donc il faut ñu waxante dëgg. Te man li ma xam ci biir stade bi, stade bi 17 salles mi ngi fi. Dem leen ngeen am ngeen dugg ci def visiter. Stade gënu ko, stade dàq ko. Mais nit ki li mu moom doo ko ne mi ngi nii mais yemal fii, da nga ko naan mi ngi nii am. Waa ñu xam ne ñoo ko moom. Est-ce que yow li ma la wax nii xam nga ko ci stade bi tey? 17 salles ngi ci. Président sax bu doon ñëw am na salle d'attente bu ne ci kaw. Boo fa soxlaa ñaari chaise wala ñett di nga sonn lool pour nga jot. Parce que loolu yoon la. Nañ jël stade bi teg ko ci ay loxo, jox ko ay nit, tax respecté ñi nga xam ne c'est les promoteurs te organisé, ñu jox leen cër. Stade bu toll ni nga ñëw war a organiser di am ay jafe-jafe, da ngay woote. Keroog bi ma jëkkee jot ki ko kan ne moom la ñu moo gérer stade, dama ko nooyoo, dama yow ministre bi direct wax ak moom, mu wax ak yow.
Ki géré kan la, xam ngeen ko?
Non, parce que du lii tax nit ki d'abord nga am mu intéressé le trop mooy nga am ouverture sax ci moom. Dama ko ba xool, dama ko ne est-ce que yow lañu dénkee stade bi? Mu ne ma est-ce que yow la ñu war a dénkee stade bi par rapport ak sa comportement? Dama def ci moom rek, defal documentaire nga seeti ko ni damay seet ka lañ dénk stade bi, nga dem dégg ko micro. Dèjà yow boo eggee da nga xam ne lii du yoon, dañoo yëpp.
Mais loolu erreur kan la, faute bi kan la, ministère la wala?
Avant moom am na keneen kuñ ko dénk. Cheikh Sarr ci boppam bu demee ñuy dégg mu dimbali ñu mu régler loolu, parce que nit ku baax la. Premier jour ba ñuy ubbi stade bi, moom la ñu ministre boole ñu dem ci moom, mu ubbi ko jox ñu, ñu waxanteeg moom. Mais vraiment ñam fa teg nañuy doxale, man rafetlu moo ko, parce que promoteur bu la ko wax ak bu la ko waxul des fois day jafe. Am na sax ñu fay xuloo ak ñoom. Des fois nga mer na nit, nit la rek war a organiser ñëw di seet nit tamit neexul ci xol. Xam nga, donc nag il faut que yooyu ñu wax ko. Donc du ñu bëgg a attaqué wuñu kenn, waxuñu pour lu déranger personne, mais dëgg il faut ñu waxante ko pour loolu jeex, parce que arène nationale bi ñun ñoo ko moom, donc waruñu am benn jafe-jafe. Ah, donc loolu waruñu ko am, malgré bu nekkee des fois ñu ne mbër yi ñu ngi dajji chaise, ñu ngi def lépp. Aussi itam am na loo xam ne est-ce que duñ ko xoolaat ban chaise dañuy dajji? Chaise couverte wala chaise annexe loge, gis nga benn bu ci dajee ko? Ah, parce que Chine moo ko defar rek, amuñu droit critiquer wala waxuñu def nañ ci ay milliards. Chaise yi ci kaw boo jàppee mu topp la, nga aj ci mbër ci yenn condition. Chaise bu baax bu dëgër dëgg booy mënut a taxaw di ko dajji ci une minute, waaye loo xam ne boo nee nii mu topp la, war nañ xool ban matière la ak qualité bi lan la. Foofu tam man d'accord ma fa. Seetal loge bi nga seet couverte bi, boo xoolal benn bu ci nit mën a yëkkati dindi ko.
Matière yi bokkul, demal nga visiter, dama lay wax loo xam, demal nga xool ko. Est-ce que loolu jarul ñu xool ko aussi?
Kon dañoo gën a baaxal yee yi ñu def ko.
Mais dafa am qualité yu ñu def ak yeneen, te or ko sax ñoom bi ñu doon def, xanaa sax ñu defoon sax siège yi ci kaw mu war a gën a dëgër sax siège loge beeg kii bi.
Fa supporter day daje de moom.
Di sibile war a yëngu. Boo ko defee ak yenn xeetu siège, waxuma la yëngu, mais boo jàppee dalay topp. Nga ni mbër mi la jël ko aj, mënoo aj ñëpp. Au contraire, da ngay gis sax ñu koy def, day mel dañuy naqaral ñuy wax ci télé ak rajo yi, te or ko supporter bi tey jii, dëgg Yàlla, am na cër ci mbir mi. Waxuñu nag influence wu ñu kenn pour mu ñëw di yàq na yàq, kenn bëggu ko, mais war nañ xool aussi la ñuy yàq naan mbër yi, mbër yi, mbër yi, lan moo waral boo jàppee rek mu topp la. Est-ce que loolu jarul yéen nga dem jël technicien mu dem nga def documentaire ci loolu xool ko? War nañu xoolaat mbir yi tamit. Xam nga mbër moom li yenn ci ne ci ginnaaw gi daa bari. Waxuñu pour défendre benn mbër, waxuñu buñ aj kenn problème, mais li waral buñ jàppee mu topp leen.
Loolu jaral lijjanti.
Waaw, CG dafa yomb, dafa yomb yóbbu lool.
Dafa yóbbu yóbbu.
Matière yi bokkul, mais loge bi ba ci couverture bi gisoo benn bu dañ.
Boobu message leer na nañ. Léegi ma jeexal ak yow, Balla Gaye Boy Niang, 1er janvier.
Fa la làmb yam.
Coow la daa teel a commencé sax.
Non, dama ne fa la làmb yam. Xam nga ñaar moo am.
Waaw.
Ah, maa ngi ñëw ak yegsi na. Waaw, xam nga maa ngi ñëw ak yegsi naa bokkut. Gris Bordeaux Balla Gaye, maa ngi ñëw la woon. Coow la bari, ñii ni Gris Bordeaux ndax mi ngi fi, ñii ni Balla Gaye ndax mi ngi ak moom. Ñu bëri lu àdduna yëpp di coow di ko waxtaanee. Léegi koo gis muy salaan sax bàkku Balla Gaye la doon wala dara. Biñ ci jógee, Gris amul combat. Mooy li ma la wax ba tànk mooy ñëw. Boo amee làmb goree teg sa bakkan, ñëpp sawar laa joxaat avance. Gris amul combat, ma ngay bëri jeeg beneen combat. Tey boo jógee ci loolu, ma ngay bëri Ama Baldé. Donc boo jógee ci loolu, ñu ciy félicité Ibrahima Diop mi nga xam ne moo ko organisé, ñu ngi koy nuyu de passage. Ñu ngi koy nuyu mon frère, ndax woote na joxe jox ñu ci cërit, cër bi mu ñu jox delloo nañ ko. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Mais dama ne bul ñu jógee foofu, nga war a ñëw diggante Boy Niang càppatuli war a bëri ak Balla Gaye 2, nga xam ne Balla Gaye xajul ci stade, Boy Niang xajul ci stade. Mais attention, est-ce que yéen waru leen tourner xool début Gaston Mbengue ak fi mu egg bi mu defee retour ak tey? Wala nga dem ci Makan ne ko Makan, retour beeg léegi ban date la woon ak fi ñu toll, ñaata événement ngeen ci def? Bi mu ñëwee la yëf yi saturé, ku nekk la Yàlla defal. Bi gas ñëwagul, mbër yëpp a dem dajaloo seen bopp dem TFM. Du ma tàyyi di ko wax, ñëpp dajaloo ngir wut combat bi mu dellu see. Ah, mënatoo, da ngay wër mbër mu mag. Cercle VIP waxtaan nga ci yow, da nga daan dem di poser ci question lu tax mbër yi ci kaw bëri wuñu.
Bëreetuñu, waaw, loolu de amoon na fi moom.
Ah, kon ku nekk li la Yàlla sédd, Yàlla moo ko séddee Gaston, mu dellu si di ko def, war a ñëw 1er janvier. Gëj ngaa seetaan 1er janvier làmb?
Waaw.
Ah, gëjoon nga ko gis de, ak ay 4 avril.
Waaw.
Ah, xam nga yooyu da nga ko gëj a gis. Xam nga tey ji nag bu la ko indilee, nga war a ñëw, war a am càppaculi, mu leer ne làmb jooju boo xëyul 11h midi stade bi, ah, boo teelu dagg billet ci une semaine avant, fooy dugg? Ah, Pikine war a ma ba Guédiawaye ñëw, càppaculi war a tuus, Balla war a tuus. Ñooñu bu ñu tuusee rek làmb ji, bu la neexee sax, bu la neexee ñu ni mën nañoo dem ku ne ñibbi.
Gaa yi ñibbi mbaadu.
Dama ne ñooñu bu ñu tuusee rek nga doyul sëkk.
Lay dëgg la.
Ah, kon nag mi ngi noonu, kooku doon kin la, waaye daa am lu ci rax.
Mooy?
Li ñëpp di xaar.